Dañu doore xibaar yi ak mbirum Ndella Madior Diouf bi nga xam nag juge d'instruction daal dina koy yóbbu foofee ca mandat de dépôt. Mu mel ne nag démb ci guddi fanaan na guddeem gu njëkk foofee ca kaso bu Liberté 6. Moom nag la ñu koy toppee bokk na ci nag homicide involontaire, maltraitance d'enfant, mise en danger de la vie d'autrui ak li nga xam moom mooy exercice illégal de la profession de médecin, waaye tamit ouverture d'une pouponnière sans une autorisation ak li nga xam ne moom mooy traite de personnes. Daañ ci ñëwaat ci suñu yeneen i xibaar. Ñu wax it ci leneen muy SAEMS bi nga xam ne nag dana lëkkaloo ak CUSEMS ngir nag jébbale foofee ca ministère bi yor wàllum fonction publique après avis de grève, ndax nag bu ñu moytul bras de fer dina juddu seen diggante ak gouvernement bu Sénégal, ndax accord ya nga xam ne nag signé woon nañ ko, daanaka ñoom defuñu ci dara. El Hadji Malick Youm di secrétaire général bu SAEMS la ñuy teewlu ci micro MMD TV.
Ñu ne nag kon bu nu le xaymaa loolu yëpp ba génn ci lël bii nga xam ne ci la ñu ne, daañu dem ñu jébbal ministre de la Fonction publique benn bataaxalu yëglu. Bataaxalu yëglu boobu nag dañu koy defandoo ñun ak sunu naataango yu CUSEMS yi ngir mën a tàmbale nag xeex bi, ndax jàpp nañ ne nag xaar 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 ba xaddi li ci des mooy maanaam def bras de fer ñu ne nguur gi ndax mu mën a jëmbal, parce que ñëpp xam nañ ne ñu ngi jëm ci année électorale. Année électorale boobu bu ñu teelul yëglu am nu ñu wanee suñu bopp, jàpp nañ ne dana am yéex-yéex yu muy indi. Ñu seetlu ne ñoom dañu jël lépp lu jëm ci wàllu carrière, jëm ci wàllu statut ak ci jëm ci wàllu social, ñu tege ko nële ni yàq bu naqari nekk di lijjanti yeneen i mbir. Ñu jàpp nag ne loolu du jëmale liggéeykat yi kanam, du jëmale jàngalekat yi kanam, du jëmale sunu l'école bi kanam.
Ci mbirum njàng meeg njàngale mi la ñu des, waaye foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar bi nga xam nag yenn ci ay faculté ña ngay amal seen njàng en présentiel. Mu mel ni nag woote taxas génn wet daf caa am, ndax am na ñeneen ñoo xam ni ba tey jànguñu. Yankhoba Seydi di enseignant chercheur, waaye tamit di membre ca conseil académique bu université ba, moom nag d'accordul benn yoon ci doxalin bi nga xam ne nag recteur ba ma ngi koy doxalee. Ñu teewlu ko.
Li ci garaaw mooy ci mbir mi, yow ba nga ne na ñëpp jaarale seen njàngale ci xarale yu bees yi, au même moment yow nga jël dogal autoriser ñenn ñi ñooñu ñu jàng ñuy jàngale. Bokk na ci faculté de médecine. Xam na fac de médecine seen jàngale yi dañ koy def si ngoon lañ koy def, ndax matin dañuy nekk ci hôpitaux yi. FASTEF ñu ngi doon jàngale ñoom itam depuis octobre. ESP ñu ngi ci seen ñu ngi commencé nañu jàngale bi si ñi nekk première année, ñu ngi dugg si cinquième ak sixième semaine de cours. Mais faculté yi gën a rëy yoo xam ne foofu la lim yu tàkk nekk ci étudiants yi, ñooñu nga bàyyi leen ci biir. Mais loolu moo jaaduwul. Boo demee sax ñi ëpp ay effectif ñooñu ñu jàng ñu la ñu xool nu ñuy gérer seen problème, mais yow nga ne ñii nga xam ne bëriwuñu ñooñu nañu def. Léegi police sax moo leen di garder, ndax boo demee ESP bu ñuy def seen i cours, police daf fi nekk. Boo demee FASTEF yi tamit bu ñuy def cours, gis nga tam détachement boo xam dafay nekk ci bunt ba. Loolu yëpp, loolu mooy genre xeetu discrimination boo xam ne warul, ndax étudiants yi ñoom ñooy yem ci droit.
Ñu wax ci leneen muy mbirum politique. Ay fan nag des ci li nga xam ne ñu fësal li sub candidat yi nga xam ne ñoo war a dem ci élection présidentielle yu 2024. Ku ne xam ne ni nag li nga xam moom mooy choix yooyu nga war la ñu war a def ci Conseil constitutionnel nag, tey lañ ko war a daal di amal, muy tirage au sort ba. Africa Jom Center ak njiitam nekkoon foofee ca Saint-Louis ngir nag waxtaanee li nga xam ni ci lu jëm ci wàllum processus électoral bi. Alioune Tine, ñu teewlu ko.
Ñu dem ba am alternance, waxtaan ko andi. Code consensuel bi, waxtaan moo ko andi. 88 ci kaso la Ablaye Wade nekkoon, Abdou Diouf di waxtaan ak moom, ñu seet nan la ñuy génnee ci jafe-jafe yi. Donc jafe-jafe bii ñu am mën na am sax mu nekk opportunité su fekkee ne toog nañu waxtaan, xool ñun ñëpp nan la ñuy amee consensus, maanaam nan la ñuy déggoo ci ni ñuy doxalee élection yi ba mu dem, ak ci doxalinu ñi nga xam ni ñoom ñoo impliqué wu pour que ñu am organisation élection bu baax ak justice bu baax, parce que dañu nekk ci enjeu yu rëy ci Sénégal tey.
Xam nga li ñu gis mosuñu ko gis, à peu près presque 270 candidats mosuñu ko gis, am presque 80 candidats yoo xam ne dem nañ déposer, mosuñu ko gis. Donc am na ay enjeux yu ne ci ginnaaw. Donc pétrole ak gaz boo ko amee, déggoo dafa baax ci digg.
Ñu wax ci leneen, muy Abdou Karim Fofana di jëwriñ bi yor wàllum commerce bi. Moom nag la mu daal di xamle mooy daañu jéem a liggéey ngir nag li nga xam ne moom mooy ci ceeb ak blé mën a daal di manqué, mën a daal di doy bu baax a baax, wala mu mën a daal di mën a bañ a manqué ti fi nga xam ne moom mooy ci Sénégal. Leeral yi ñu teewlu ko.
Inde arrêté wul di jaay ceebam Sénégal, dafa wàññi ceebam bi muy jaay bitim réew. Waaye dëkk yi ci mel ni Sénégal, nga xam ne Yàlla dafa def président Macky Sall am ak ñoom relation yu baax, Sénégal am ak ñoom relation yu baax, defal nañ ñu li ñuy wax dérogation, maanaam xaas la boo xam ne privilège la. Sénégal am 500 000 tonnes tous les 6 mois. 500 000 tonnes yooyu nag répartir nañ ko suñuy importateur. Donc loolu nag boo ko seetloo, mën na am jafe-jafe ci marché bi, ndaxte diggante bi ñu lay autorisé ak bi ngay jot ceeb bi, yenn saa yi dina def diir. Par exemple autorisé nañ ñu, mais mën na am bateau ceeb yi jóge Inde yi gën a ñëw mars la. Donc mën na am décalage boobu, dina tax yeneen ceeb mooy gën a bëri Sénégal, lu mel ni ceeb bu jógee Amérique, Brésil, ceeb bu jógee Pakistan, ceeb bu jógee fi nga xam ne mooy Thaïlande ak ceeb bu jógee Vietnam. Ñoom nag ñoo riz brisé bële yëpp ay brisé ordinaire lañ, ñoo bokk li nga xam ne mooy variété, mais njëg yi bokkul, ndaxte Inde li muy defar ci ceeb di ko bay dafa bëri ba nga xam ne njëgam moo gën a yomb, moo tax ñu taamu ko. Ñii nag seen ceeb baax na, waaye comme bëriwul, njëg bi day gën a cher. État du Sénégal nag mi ngi liggéey ci loolu ngir ceeb bi jàppandi, bañ a ñàkk, ndaxte crise bi ni mu amee ci année 2022 ak 2023, gis ngeen ko. État du Sénégal day bàyyi droit de douane am ci produit yu bëri, day bàyyi taxes yi ak impôts yi ci produit yu bëri. Mën nañ tënk rek ci wàllu ceeb ak ci wàllu farine bi nga xam ne moom la ñuy defaree mburu. État du Sénégal daanaka fay na 60 milliards ñi nga xam ne ñoom ñooy defar farine, mooy meunier yi, ngir njëgu mburu bañ a yokku. Du dëgg, bu ñu toppoon tendance bi nga xam ne moom mooy njëgu farine bi fi mu toll tey, mburu dina jar 65. Du dëgg, mais président Macky Sall fexe ba ñu def subvention bi ba mburu di jar 35 bañ a bouger. Gis ngeen ne njëgu électricité sax bi mu yokkoo, boulanger yi nee nañ, waxoon nañ ne bëgg nañ mburu yokku, mais waxtaan nañoo ak ñoom, wax leen fan la leen état di jàppale ba tax njëgu mburu warul yokku. Ceeb bi tamit, ci àdduna bi foo dem, dëkk yi ñu wër, boo demee, bugguma leen tudd, mais am na ñoo xamante ne 100 bu ñaar manqué 20, maanaam 90 la kilo bi di jar. Mais gis ngeen ne Sénégal ba léegi kilo ceeb bi bii jóge Inde eggagul, weesoogul 70, mooy 350, 350. Loolu nag li ko waral mooy effort bi état du Sénégal di def ci droit de douane yi, ci impôts yi, taxes yi ak ci li nga xam ne mooy subvention bi.
Ñeneen ñu ko feelu ca wet ga mooy boulanger yi. Ñoom nag boo wattuwul daañu dem ci ab garaw boo xam nag ci weeru janvier bi lañ koy door. Xamle nañ ko nag démb ci janook taskatu xabaar ba nga xam ne nag moom lañ doon amal foofu ca Géejawaay, ndax jafe-jafe yi ñu dund, waaye tamit produit yi nga xam ne moom la ñuy def ci mburu mi yokk ba jaaxal leen. Loolee tax nag la ñu bëgg mooy mburu moomee mën a daal di yokk, ndax daf leen di dimbali. Amadou Gaye moo yore seenu kàddu, ñu teewlu ko ci micro Moussa Thiam.
FNBS ak RBS nee nañ mënuñoo continuer di bàyyi boulanger yi di tëj. Suñu responsabilité mooy boulanger yi nga xam ne ñu ngi tëj, faaw ñu wàllu leen. Wàllu bi nag mooy dañoo jàpp ni dañoo xool ni état bi faalewul boulanger yi actuellement nii, parce que boobu ba léegi fu wootewul. Gis nañ nag ñun conscient nañ ni ah askan bi sonn nañu, waaye teguñu leen ko, du ñun. Ñu ne nag léegi nag ñun xam nañu pleinement conscient, xam nañ ni ministère des finances bii su ko neexoon si une semaine mu régler suñu jafe-jafe yëpp si TVA courant bi, si TVA wu farine locale yeeg yooyu yëpp, mais defu ko. Léegi nag ñu jàpp ni état bi mënul régler problème boulanger Sénégal. Ñuy araftu nag di arte que ni loolu sagam moo fi nekk, sagam ñoom loolu lañ gëm, fekk changé wuñ nag position, du changé position. Dañoo décidé nii balaa le 15 janvier bii danañ tëj suñuy four yi, def ko 48 heures. Du doon nag 48 heures ay renouvelable la, maanaam répétitif, si weeru janvier bi ak si weeru février bi.
Dañuy bàyyi ko Géejawaay wutali lenn ci ay village yu nekk foofee ca Njagañaaw. Ñoom nag askan wa dañu wàcc ci mbedd mi ngir nag daal di ñaawlu jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. La ñu bëgg nag bokk na ci ku leen jàppale ci wàllum ndox, wàllum li nga xam ne moom mooy lu jëm ci courant ak infrastructure sanitaire, waaye it yoon yu baax yoo xam ne nag soxla nañ ko lool. Loolee nag yebbi nañ ko ca la nga xam ne nag doon nañ ko amal, muy ka yore seenu kàddu bokk na ci Doudou Senghor ci ay leeral, moom it ñu teewlu ko.
Amuñu yoon. Waaw, loolu moo ñu miti. Waaw, dëkk bi communauté rurale bi gisuñ ci suñu bopp fenn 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 fenn. Te Njagañaaw moo ñu uuf, moo ñu boot, moo ñu dem beneen parti boo xamante ne fu dul Njagañaaw. Waaw, te suñu bopp gisuñu fa suñu bopp. Loolu nag moo ñu metti ba si kanamu Yàlla. Ba fekkante ne état bi ñu ngi ñuy dégg, lum ñu mën a jàppale ñu am ndox ak courant baax na si, en même temps yoon baax na si. Fii bu tawee kenn dootul mën a génn. Waaw, amuñu pexe. Fu tawee fii mënoo obligé jëm fenn. Waaw, foo amee fi malade mënoo dem fenn, da ngay obligé sukk. Dañuy dem ba sukuraat nga mun a obligé takk sa sareet. Diggante suñu fi ak Njagañaaw 7 kilomètres la, fi ak Caajaay 7 kilomètres, si milieu bi la ñu ne. Suñu élèves yi même temps njàng bi dañu am problème parce que amuñu logement boo xamante ne bu ñu jógee fii dem foofu pour njàng mi mën a baax. Loolu tamit amuñu problème boobu, dañu am problème boobu. Sax suñu sakkuteef mooy nañuy jox ndox, jox ñu courant, jox ñu yoon ak CM ak dispensaire. Sinon nag bu ñu demee élection ki fi ñëw ñu ne allez, waaw, vote moom duñ ko def.
8 waxtu toftal 13 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Xibaari bitim réew yi, Moussa Thiam. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Maam Khalifa.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Waa, alhamdulilah, sant Yàlla.
Kon sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Lan moo gën a fës ci xibaari bitim réew yi?
Maam Khalifa, gannaaw bi ñu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, xabaari bitim réew yi dañ koy dooreek fële ci Burkina Faso, foofee ca capitalu pays réew ma di Ouagadougou. Ki nga xamante ni mooy président de transition ba fa nekk di Ibrahima Traoré, moom nag xaatim na ak réewum Russie di Moscou ngir jëflanteeg lépp lu jëmaat ci seen diggante ñaari réew yooyu ci wàllu diplomatie. Ni ki ñu tëjee woon ambassade bu Russie foofee ca Burkina Faso ci diir lu ëpp 30 at, waaye ni ki démb ci alxames ji nag amalaat nañ ab ubbiteem foofee ca capitalu pays réew ma nga xamante ni mooy Ouagadougou. Waaye it Burkina yabal na ka nga xam ne moo ko war a teewal foofee nga xam ne mooy ca Moscou, muy Karamoko Jean Marie Traoré di Burkinabé bi nga xam ne moo jiite chef de diplomate bu Burkina foofee ca Russie. Gannaaw ba ñu amee ab tëj boo xam ne ni ñaari réew yi amal nañ ak ñàkk jëflante ci diiru lu ëpp 30 at seen diggante ci wàllu diplomatie. Bu ñu fa jógee dañuy wutati réewum Madagascar. Foofa nag nga xamante ne ni mooy ca pays capital ba foofee ca Malgache, li nga xam ne mooy manqué ndox nag doon na lu fa metti lool ba askan wa daanaka ña ngay yëglu bu baax a baax a baax ngir am ndox dafa rak lool. Doon loo xamante ni waral na ñi nga xamante ni ñooy autorité étatique ya nga xam ne ñoo amee ca wàll wa, ñi ngi amal ay yëkkati ay kàddu di xamal askan wa ni dañoo nekk ci ay travaux yoo xamante ni moo waral loolu yi nga xam ne mooy coupure d'eau bi am ci centre capital ba nga xamante ni mooy ca biir digg capital ba. Suñ fa jógee dañuy wutali fi nga xamante ni moo di réewum Inde. Foofee nag nga xamante ni mooy réewum Inde, ñi nga xam ne ñooy taskatu xabaar ya fa nekk nag dañ doon amal ab doxub ñaxtu. La ko waral mooy dañ ni ñi nga xamante ni ñooy autorité étatique ya te gouvernement ba, rawatina jëriñ dañu dénk ministre de la communication ba, ñi nga xam ne ñoo ko joxar bi baaraamu tuuma mooy Amnesty International bi nga xam ni la ñuy xamle mooy lii nga xam ne mooy logiciel ba nga xam ne moom la ñuy yëddoo mbooleem journaliste boo xam ni sa kàddu la ñuy détecté ci booy yëkkati ay kàddu yoo xam ni dafa dëppoowul ak gouvernement bu mooy jël position di dénoncer li nga xam ne mooy taxawaayu lii di doxalinu nguur gouvernement bu Inde boo xam ni jaarul yoon. Dañ lay détecté ak logiciel boo xamante ni nii lañ cay yóbbu nag la fa mu lay yóbbu mooy dañ lay mujjee teg loxo ndax dañuy jàpp ni yow seen adversaire nga. Loolu yi nag doon loo xam ne ni Amnesty International daanaka mi ngi koy naqarlu bu baax a baax ak département bi nga xam ne moo féete fële nga xam ne mooy ca Washington, nga xam ne ñooy sàmm lépp lu jëm ci àq ak yelleef doomu aadama. Ñoom it ñi ngi ñaawlu jëf jooju bu baax a baax. Maam Khalifa, bu ñu fa jógee dañ koy ndar fi nga Xamante ne ni moo di ca réewum États-Unis, foofee nag Donald Trump mi nga xam ne doonoon na fa njiitu réew, nga xamante ni boobaak léegi nag ba mu daanoo dafa nekkoon ci loxoy takk der yi nga xam ni mi ngi doon dem ak dikk ci tribunal ëttu attekaay yi. Naam, tëjuñu ko kaso, waaye nag dossier am mi ngi doon traîner ci justice. Moom Donald Trump, lam doon la ko waraloon nag mooy attaque ba ñu amaloon foofee ca Capitole ba. Gannaaw loolu yi nag doon traîner, mi ngi bëgg a laat amaat lépp loo xam ne nii jëmaan na ci jiite candidat bi nga xam ne moo féete ci parti bii di républicain yi, doon ko xëccoo ak ay naataangoom. Waaye loolu yi nag dafa mel ni dafa tagg témbe ndax dossier judiciaire am yooyu. Waaye Donald Trump nag, gannaaw ba nga xamante ne nii attewaat nañ ko ci beneen état boo xamante ne nii moom lam fa amal mooy may nañ ko mu mën a bokkaat ci jongante primaire yi am ci biir républicain yi ngir mën a laaj seen kàddu ngir teewal leen ci jongante yi nga xam ne mooy am ci atum 2024. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew, ñu bàyyi nga wéy ci li des ci jotaayu xabaar yi.